Ayca Fatmata Sey Ndiir, tey lan nga indeeti ci kàddu mag ñi?
Si ñoom la ñu des ba tey rek. Ñoom ñi nga xam te ne ñoom ñooy mag ñekk seen njëriñ si réew mi, ndax xam nga ajaratu sànq rek yaa ngi ñu ngi koy wax, suñu mag ñi nga xamante ni ñu ngi fi bàyyeekoo jóge fële si nga xam ne moom mooy njabootu Laayeen, waaye tamit sa Canaba Seck. Ñu gis ne ñaari mag a ngi noonu bàyyeeko fi, xajoon nañ fi, ndax ba léegi li nga xam te ni moom mooy seen i ay kàddoog la nga xam ne ni mooy seen ay jàngale, ñu ngi ko doon jëriñoo bu baax, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi ñu koy jaal ñëpp. Loolee tax nag ñu daal di indi tey jii beneen benn kàddu mag di waxu mag day guddee rek waaye du fanaan àll. Ndax li nga xam te ne moo di seen i ay kàddu ba léegi mu ngi fi nekk, saa suñu demee tibb fa rek am na lu bari loo xam te ni mën nañ ko faa jàngat, am na yu bari yoo xam te ni mën nañoo jëriñ ba tey ñu koy jëfandikoo. Ñuy gis rek ki nga xamante ni moom mooy maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, ay waxtaanam daan na fësal bu baax a baax ay kàddu yoo xamante ni jëm na ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy askan bi, rawatina li nga xam ne moom mooy jikko yi bi paase rek ñuy waxtaanee lii di jikko yi yàqu yi ak ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk morom daan na fa faax toog. Ñu loolu yëpp day dugg ci li nga xamante ni moom mooy seeni ay kàddu ñoom. Moom maam Abdoul Aziz Sy Dabakh am na benn waxtaanam bu ñu doon suivre foo xamante ni da doon ñaax nit ñi ñu moytu di wax li nga xamante ni moom mooy waxi jàmbur, wala lépp fépp foo xamante ni gis nañ nit mu def fa erreur ñu topp ci di wax ba di ko yàqal li nga xamante ni moom mooy image am. Doon loo xamante ni nit ñi dañ ko war di moytu bu baax a baax, moo leen ko doon moytuloo, ndax li gënoon a baax moom mooy kooku nga xamante ni mu ngi si loolu nga xamante ni daal safaan la. Li ci gën moom mooy nga yedd ko, boo ko mënul yedd nga ñaanal ko mu génn ceeg jàmm, ndax ëllëg lu ni mel war na laa mën a dal. Kàddu googu boo ko déggee day nekk kàddu mag, waaye kàddu boo xamante ni aussi buñ ko doon sàmmoo ba léegi def naa ne yàqu-yàqu yi ñuy gis ci internet bi ñuy faral di weerante léegi, gis nañu ne léegi daanaka fépp saa yu nit waxee am ku génn daal di ko weer, am saa yu nit waxee ñu naan révélation de tel, révélation de tel. Loolu yëpp ay jikko yu yàqu la, te mag ñi dañ ko daan dànkaafu, daan ko tere, daan moytu li nga xamante ni moom mooy façon yooyu. Kon ajaratu mu ngi noonu, loolu laa andi woon tey ji ci benn kàddu boo xamante ni dañ koy rek tasaare ci plateau bi, ñëpp ku ci nekk rek daal di ci joxe sa xalaat ci waxu mag day guddee rek waaye du fanaan àll. Suwaay bu jóg yow laa njëkk jox kàddu gi.
Jërëjëf Seyda ci kàddu gu am solo gi nga indeeti, muy waxi mag dafay guddee waaye du fanaan àll. Nga ku ubbee koo xam ne nag ku maanaam kooku monument la ci réew mi. Man régulateur laa ko tuddee ci société bi. Ndax dañu wax ni 23 juin bi réew mi tàngee, politiciens yi def lu leen neex wala ñi fi nekkoon, rajo yi dañoo maase teg ci kàddoom gam doon wax ci Assemblée nationale. Ab diir ñu jekki-jekki gis yëf yi daal Waaw, ñu ne maam Abdou de moo réglé situation bi newoon ci dëkk bi.
yëpp wàññi wax.
Kooku nag dañ ko war di jàngale fu ñu toll, di indi ay waxam comme ni ñu koy defee. Moo tax ma ni rubrique bi rubrique bu am solo la, muy kàddu mag ñi. Day delloo siwaat valeur yi ñu ñàkkoon. Waxi mag dafay guddee waaye du fanaan àll. Waaw, parce que mag dafa fekke lu bari, xam lu bari, yëg lu bari. Ñaari mag a ngi nag ci àddina si, mag mu ci nekk baax na ci réew mi, muy mag mi baax ak mag mi wuyu. Dafa am mag mu baax, am mag mu yiw ak mag mu yiwadi. Ñaar ñëpp ku ci nekk baax na ci réew mi. Sëñ Fallou da ko daan wax, ñu ni ko lu tax? Mu ni mag mi baax ci koñ bi, Fatimata Sey dina wax ak doomam bëgg koo yedd, bëgg koo delloo si, ni ko gis nga sa maam saa njóogu, gis nga sa ndijaay saa njóogu, gis nga ni mu baaxee, gis nga li mu fi def, gis nga li mu def wal fajiri, gis nga li mu def ci réew mi, ba ku ne bëgg koo jur. Mu ni lu baax la. Waaye day baax mag moo xam ne mag mu waaye di la ci koñ bi, pour xale bu nar a def jël beneen yoon, nga ne ko gis nga mag me na mel, gis nga mag me, gis nga, parce que dafa fekk lu bari. Moo tax ñu ni waxi mag du guddee waaye dafa fanaan àll. Lépp lu mu la wax rek dafa am fu mu ko teg, parce que mag dafa fekk démb, fekk tey. Mag daanañ wax it ni waxi mag jalu muus la, wala samay wax jali muus la, daanañ ko wax ba tey.
Mooy
boo ko sullee rek da nga gis dara. Ndax mag du yàlla, yaa ko fi indi woon, waaye yàgg na ak Waaye waxi mag du guddee waaye dafay fanaan àll.
yàgg na ak yàlla.
Am na nag ay waxi mag yuy guddee, ay waxi mag yoo xam ni.
Yan mooy guddee?
Waaw. Waxi mag du guddee waaye day fanaan àll. Am na waxi mag yoo xam ni moom day guddee, day fanaan àll.
Ah, mooy yan?
Waaw. Fii de Sénégal gisoon nañ mag mu ni du ma du ma du ma du ma dootuma am kilifa ci politique, te mag la de.
Ah.
Parce que làq na 60 ans suma juumul, mag la de. Parce que fii Sénégal boo xësee am 60 at, boo xësee am 40 at, mag lañ lay jàppe. Ku la mag mag la. Mag mi ni woon dootuma am ci kilifa ci politique, ay waxam de guddee na fanaan na àll.
Guddee na fanaan na àll.
Waaw.
Moom nga boole ko seen catégorie de mag.
Mag mi ni woon duma wàccu di lekkaat, buñ ko gisee mu def ko, ay waxam guddee na fanaan na àll.
Moo tax mu indi la ñaari mag ci société bi, mag moo xam ne dafa jara bàyyi ci société bi ak mag moo xam ne jar na fee bàyyi tamit. Ñaari mag la yu wuute.
Mais est-ce que du mag ñooñu ba léegi ñu ngi fi, seen wax dina guddee waaye dina fanaan àll it? Est-ce que ñooñu aussi, xale yi tamit, ñoom nekk gi ñu fiy nekk aussi ci société bi, am na lu mu fiy jëriñ xale yi, parce que bu ñuy xool ci ñoom dina am lu ñu mën a rectifier?
Waaw, mooy tey boo duggee léegi ci net bi nga tàppee lu jëm ci wàllu vaccin, dañuy indil mel mag mu baax, mag mu fi nekkoon ñu koy wax Alaaji Si Lamine Niass. Ay waxam de guddee woon na, maanaam yeexoon naa ñëw, waaye fanaanul àll. Lim ñu doon wax ci feebar, lim ñu doon wax ci ay vaccin, lim ñu doon wax ci ay njiitu réew, lim ñu doon wax ci feebar buy dugg ci am réew, fan lañ ko mën a teg, fan lañ ko nuñ mën a def ba du tasaaroo. Lépp lépp loo xam ne domaine la boo xam ne ci wàllu waxi mag la yoo xam ne dañuy xalaat ni kat waxoon na ko bu yàgg waaye fanaanul àll yegsi na, boo demee da nga ko fiy gis. Maanaam xale yi tey am nañ ay exemple yu wér yoo xam ne tey kenn ku ci nekk mën nañ laa joxoñ nii la mag mi de lépp lu mu mës a wax tey gis nañ ko, ay waxam du rate. Boo ko jëlee fu nekk suñu xalifa général, mag mu ci nekk artu woon nga lii di ñëw, dañ naan ay mag ñi waxoon nañ lii lépp. Kon waxi mag du guddee waaye dafay fanaan àll. Mooy dañ la bëgg a wax rek, mag lépp lu mu la wax, lu mu yàgg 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 daa ci Moo xam nag nga dëgër bopp def li la neex wala nga topp ay waxam.
Di nga ko mas a gis.
Soo toppee ay waxam da nga gis lañ la waxoon. Bari na ci ñi toog ci plateau bi bés nee nga càpp ci lu la ñor, sa waajur ni la tegal ci suuf. Nga teg ci suuf mu naqari la.
Te tey dem nga ba gis ko.
Mais après boo dundee 20 ans wala 10 ans après ci ngay xam ne sama papa de wala sama yaay wala sama maam waxoon na dëgg.
Lii la gisoon.
Ëppoon na may bañ a def lii.
Jërëjëf Souhaïbou ak ni nga jàngatee li nga xam te ne moom mooy rubrique li ñu indi tey ji di waxu mag day guddee rek waaye du fanaan àll. Cheikh Bara, dégg nga Souhaïbou aussi ni nga xam te ne noonu la tasee baat bi, yow lan nga si xalaat?
Waaw, thème bii nga indi tey dafa bokk rek daanaka ak bi nga daan indi, mooy bi weesu. Mooy xamal xale bi ci ne ko mag moom du ignorance waaye xam-xam la. Maanaam jël xale jox valeur mag ci kanamam, jox valeur dénkaane yi mag ci kanamam. Ndax comme ni ko Sa Ndiogou waxee, mag doon na xale ba pare te weesu na ko, te xale nag doonagul mag. Kon mag mi am na lum lim rombe ci àdduna. Surtout fii soxna bu mujje mooy ndax wolof nag day wax naan waxi mag dem na ndañ taali, waxi mag dina guddee waaye du fanaan àll, ak waxi mag jalub muus la.
Ak mag yàgg na.
Boo sulee rek fekk fa dara, dégg nga. Ak mag nag yàgg na ak Yàlla ak yooyu yëpp rek daanaka même chose la. Léegi nag bu dee ci côté bii dafa am solo ci lu mel ne lii soxna bu wax, mooy nga ne càpp dara lu mel ne sëy, parce que tey lu ëpp ci ñun da ngay ñëw ñu ne dama bëgg diw, mooy suñ bëggeel yooyu ñuy wax rek. Ñu daan ne la mag ne la ah foo ko bëgg, nga ne maa ngi war a dem kër diw, ñu ne ah ñooñu dey ay géwal lañ wala ay géer lañ, yow géwal nga, bu ma sañoon nga bañ a dem ca géer ña di fa wut doom, di fa wut soxna. Nga ne ah noo man gaw ma yooyu nangam nangam, fekk sa yaay ak sa maam toog nan wax la. Gis nga boo ko dajjee nga Waaw, mën ngaa takk garaawul, wax ji day guddee nag, ndax du li ñu la doon bañal du léegi.
Di nga gis conséquence.
Waaye ci ni réew mi tëddee tey, bu fekkee da ngaa nekk ab géwal dem wut soxna géer andi ko, mën naa am bu ëllëgee bu sa moroom yi taxawee di way, sa doom dareeti géer ji ko rax day tax ñoo ko koy dàq, bu ñuy fecc ñoo ko koy dàq, bu ñuy tëgg ñoo ko koy dàq. Maanaam li mu bëgg li maanaam bu ëllëgee fi mu lay xaar, loolu doo sa doom du ko man. Bi ci des mooy loolu saa yoo ko weddee ñaareel conséquence da ciy amaat. Mooy léegi yow am nga jabari géer, sa famille bépp ñoom soxna géwal lañ am, yaay géwal, bàyyi géwal. Léegi ku bëgg a jóg ñëw ci yow ne day ñaani sa doom, ñu ne ah bu fa dem de, ndax famille bi moom loolu lañ gëm, bu fa dem kat ndax kooka yaayam géer la, te ñun moom géwal ba géwal ci ndey, géwal ci baay. Xam nga kon sa doom moom mi ngi commencé am problème parce que kenn ci sa famille du ñëw di ko jël si. Géer ña ñoom itam dañ naan ñun kat doon dem ca kër géwal ya di wuti soxna. Léegi nag li nga man mooy sa doom boo moytuwul ab jàmbur bu jógee fële mooy ñëw ne ko cas. Dégg nga, loolu dafa bokk ci takk yi nga xam ne maanaam lu mat a bàyyi xel la. Ndax waxi mag la. Ñaareel saa boo déggee ku naan damay takk diw, ñu naan la bu ci dugg ak yooyu, xale yi moom liñ dañuy ànd ak yow ci li ngay def, waaye mag ña ña ngay xool ëllëg. Nañ maanaam lañ lay sóoraale loo ëllëg. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafa mat a bàyyi xel. Bi ci des mooy sunu réew mii ñu nekk rek, am na ay takk yu ñu mag ñi joxoon ci bu ñu maanaam bu ñu bàyyee bañ a lànkee bañ a liggéey, Askan wi bu ñu demee ba nga xam ne maanaam respecté tuñ kilifa yi, jigéen ñi buñ nangu wut a sëy. Am na mag mu daan wax naan juróom-ñeenti jigéen guy jaay seen bopp guddi, ki leen mën a fukkeel mooy jigéen ji nga xam ne daa nekk ci koñ bi nangu wut a sëy, te mbubb mu bees mu jot mu sol ko, te bu ngoonee mu ne ma dem te ñëw. Mu ne kooku boo amee juróom-ñeenti jigéen ñuy jaay seen bopp, boo gisee jigéen ju mel noonu boole ko ci.
Boole ko ci.
Mu ne juróom-ñeenti fenkat, ku bari wax te ba jàng jotee nangu wut a jàng, ba noppi jot nangu wut a noppi, maanaam lu jóg mu ne da koy wax. Mu ne kooku boo wàññee juróom-ñeenti fenkat ci penc mi boole ci kooku muy 10. Waaw, mu ne juróom-ñeenti sàcc, waxambaane wu nangu wut a liggéey, dégg nga, ba noppi nag fas yéene tamit bëgg a dund. Mu ne kooku boo amee juróom-ñeenti sàcc, mu ne boole ci kooku.
Muy 10.
Waaw, mu ne juróom-ñeenti néewit boo ko amee ci penc, mag mu nanguwut a lekk
Moo leen di
boo ko amee mën nga koo boole. Maanaam yooyu ay takk la yoo xam ne mag ñee ko daan def. Waaye boo ko seetloo maanaam dafay nekk yoo xam ne da nga koy xool nga xam maanaam dalay bëgg a wax ne juróom-ñeent ñi jaar fii ba dem, boo jaaree ci yoonu bañ a sëyi rek, boo moytul ci jaay sa bopp ngay mujj. Boo jaaree ci bañ a liggéey, ñàkk sàcc ngay mujjee. Boo jaaree ci ñàkk xam-xam, bu ngoon jotee bu nit ñi wax da ngay bëgg a wax, kon ci fen ngay mujj. Maanaam yooyu ay takk la yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne mag ñi dañ ko daan wax.
Mag ñi ñoo ko daan jàngale. Aca ajaratu.
Waaw, man de toujours li ñuy wax rek, waxu mag dana yendu mais du fanaan. Li ñuy wax ni rek mag du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Donc day am assez d'expérience boo xamante ni da koy permettre lépp loo ñëw ci àddina rek, moom fekk na dund na ko ba pare. Xale yi di ko dund mu ciy gis. Moo des fois da ngay dégg ñun la mag dana taxaw fu suufee di gis lu xale gisul. Donc muy lépp loo xamante ni yareelu àddina la, pour te dire que ni ba nu gëjee impliqué mag ñi ci biir sëy yi, ci biir yenn yoo xamante ni ñun ak ñoom a dëkk ci àddina, defe naa yu bari ci la dëng yu bari. Bien sûr bu fekkee ni aussi ay mag yu baax lañu comme ni ko son bu waxee. Mais da ngay gis tey jii boo xoolee xale yu jigéen yi tey, jeune couple yi dañuy jël seen appartement nekk fa. Buñ doon rayante duñu am ku leen arrangé. Buñ doon rayante duñu am ku leen woo yedd leen. Xanaa ñu génn kër ga. Mais par contre bu fekkoon jeeg bu ndaw wala jabar ju ndaw dafa wàcc kër famille, loolu dañ la fay inculquer yoo xamante ni ëllëg di nga xam nan ngay gérer sa ménage, ëllëg di nga xam naka ngay dundee ak mag. Donc dañ leen teggi seen place, moo tax yu bari léegi dafa am ci société bi, taar yu bari am ci société bi, et c'est vraiment dommage.
Ñu
Waaw, dañ leen war di bàyyi xel te gën leen kattanal ci société bi.
Surtout di déglu li nga xam ne
Voilà, très bien.
Waaw, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Parce que boo dégloo kenn ku ci nekk bi mu yëkkatee kàddu rek, am na loo xamante ni bii sotti na ko fi muy xam-xam bu wér. Sànq bi son bu di wane beneen version bi, am na ñoo xam ne seen wax guddee na. Maa ngi Parce que dafa am ñoo xam ne ay mag lañ leen mën a tuddee.
Waaye fanaan na àll.
Te wax nañ mu dañ. Te dooy baax ci xale bi seetaan nga leeral ko ne ko am na mag ñoo xam ni moom seen wax moom romb na guddee. Loolu lu baax xam nga c'est que Mag maanaam expérience bi nga xamante ni bi tamit moom ngeen fi souligner que ni mag dafa am loo xamante ni bi lu mu xam la.
Wax muy dañ.
Ba tax ay waxam, maanaam li mu lay wax ca kanam la. Mais du léegi. Léegi loolu mooy dellu ci baat bi ñaan mag day tëdd di gis lu gone du gis. Loolu mooy delloo si waat baat boobu. Xam nga bi waa ji waxee ne buur bi ne ñëpp nañ rey mag ñi ci dëkk bi. Ku ne dem rey maamam ak ñëpp ñu rey ba pare. Am ku dàq maamam. Mu ñëw daal ne ndax ñëpp dee nañ, ñu ne ko waaw, ñëpp mag ñëpp dee nañ. Mag moom des bi mu ne dama bëgg léegi ngeen defal ma kër gu ne ci jaww ji. Am ko daal di dem laaj maamam ne ko ah nee nañ ma buur bi nee nañ ñu defal ko kër gu ne ci jaww bi. Mu ne leen ko nañ ko ko rëddal, na leen ko rëddal. Dañ ñëwee daal ne ko ah waaw, dañoo bëggoon rek nga rëddal ñu kër gi fi muy ne pour ñu mën ko xam pour kii.
Defal leen plan bi.
Buur bi ne mag des na ci réew mi. Loolu day wane rek que ni bu fekkoonte ni gone yi doo nga fa des musiba am.
Parce que loolu xalaatu mag la.
Donc loolu mooy wane ni kon mooy delluwaat ci li nit ñi di wax mag mat naa ba cim réew. Waaw, que ni ñaari mag yi nga fi cité yëpp loolu la, muy kii def safaan ba ak kii def ku baax. Ñaar ñëpp mat nañoo ba cim réew, parce que kii def safaan ba Exemple la pour ñeneen ñi nga xam ne kiy def lu baax it, exemple la pour nit ñi nga xam ni bëgg nañu baax. Donc loolu nekk loo xamante ni vraiment mbir mu am solo la. En tout cas nañ gën a respecter sunuy mag, gën a fonk sunuy mag, parce que loolu mooy li nga xamante ni bii mooy lu am solo.
Oui, parce que d'habitude dañ daan gis ne ñun suñu mag yi, xam nga li chance bi ñu am ba léegi sax mu ngi fi, ndax suñu mag yi au moins dañuy vivre en famille, nekk ñu nekk kër gu mag, mag mi nekk fa, xale yi ne fa. Waaw.
Wolof nee na dëgg bu yendoo ci pénc, jàmm ju yendu ci pénc, Maga fa xam lu mu waxut.
Penc.
Loolu day wane intérêt importance su mag bi ci des mooy bu mag ñi, xale yi la tax bu ñu waxee, bu leen mag ñi waxee ñu war koo déglu. Njëlbeenuk torox day mel ne tekki, njëlbeenu ay nax day mel ne dëgg. Loolu nag mag dong ko mën a xam.
Ndax lépp day neex.
Ah, bu mu fii ne bu ñu la joxoon 25 millions, nga tàmbali ci di ñuy noos léegi nii jënd oto kërëb kërëb, day mel ne yow tekki nga, waaye bu jeexee rek
pare nga si. Nekk te am na leneen lu nekk si ginnaaw.
Waaw.
Moo tax ñu jar a déglu ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñi. Gis nañu ne suñu société bi ba léegi ñu ciy góorgóorlu, waaye comme que wàññeeku na, ndax léegi tàmbali nañoo jël mag ñi di leen tegee à côté, di dem faneen, di leen fi bàyyi. Kon loolu yëpp tamit lu am solo di kàddu yoo xamante ni ñu ngi ko fiy bàyyi, waaye tamit ñoom mag ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal, ñu gën leen di fonk, gën leen di aar, ndax ba léegi dañ leen di soxla ci li nga xamante ni moom mooy yenn sujet yu bari yu ñu soxlaa mu ñuy jëmalee kanam ci société bi. Ñuy jaajëfal li fi génn yëpp si ak xam-xam, macha Allah, am na solo. Yaakaar nañu ne tamit yéen waaw, mag baax na.
Wax dëgg Yàlla, mag ba baax naa.
Suwaay bu bàyyi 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 provoqué yi.
Yàlla baax na ci plateau bi, ndax mag la, yenn saa yi ñu wax mu corrigé ñu ci loo xam ni dafa démb la, moo tax mu xam ko.
C'est que yow yenn saa
mag mat naa bàyyi ci plateau.
Yenn saay nga provoqué saa ñoogu.
Yow.
Suwaay bu xam nga tooñ baaxul, yow da ngay envoyé yenn saay ay missile nag. Xala man dama lay kii, mais fu mu ne nag missile yi moom mu noonu. Ajaratu toon lii lañ fi indi woon tey ji si rubrique bi. Yaakaar na ñëpp daal nañ si profité bu baax a baax. Kon ñu ngi leen di jox dig daje rek beneen alxames incha Allah, ak beneen kàddu boo xam ne nañ si mën a jëriñoo ñun ñëpp incha Allah.
Téléspectateurs yi jëriñu ci ñëpp, jëriñu ci yow it. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, yaayu imaam yi Fatmata Sey Ndiir, merci beaucoup. Dañuy dem régie jël tampon pajum cosaan.